Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu dégloo, ñu dégloo rek ñu teg.
Après dégloo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ñun ñëpp nañ ànd wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ñun ñëpp nañ wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ñun ñëpp nañ wax alhamdulillah. Ñu wax jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Ñu wax jërëjëf tamit Cheikhul Khayri.
Jërëjëf Cheikhul Khayri.
Ñu wax tamit jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow.
Ku leen dañoo waxante woon maak moom, moom nee na baatam dafa dee, du wax dara, waaye damay laajte ndax lu mu wax li mën na wax lu ko raw. Loolu laajte la, ndax lu muy wax nii, li mu wàccee fii ci ay waalidaat, mu dikkee ko ci wetu sëriñam sangam Cheikhul Khayri, mu ñëw bëggee nañu ko fii, ñëpp dégg ko, waxu ko rek ñu dégg ko, mu defa ko daay woyal ñu ko, béggal ñu ci, ndax mënoon na wax lu ëpp loolu. Donc loolu waxu éloquence rek, waaye ala kulli xaal Cheikh Ousmane ñoo ngi lay gërëm. Dama waxoon ne du ma wax benn baat lu dul dama wax ñu wax Fatiha, salaatul Fatiha, waaye ma yëg ne war nañ sant Yàlla ci yow li ñu def, parce que li nga ñu may ñu mën a toog jotaay bu yàgg bii, kenn sonn, kenn tayiwul, xool mu méttee, dañoo dog rek, ku nekk mos tuuti rek, waaye ba léegi kenn yëgul xiif, kenn yëgul mar, ndax ndekete ñun li ñu gën a bëgg mooy lii, li ñu gën a bëgg mooy tudd Yàlla, li ñu gën a bëgg mooy waxtaan ci Yàlla, wala ñu ñuy waxtaan ci Yàlla ñuy dégg. Lii mooy li ñu gën a bëgg nekk. Li ñu gën a bëgg mooy ñuy dégg léeg-léeg ñuy wax Allah, léeg-léeg ñuy tagg Seydina Muhammad, maa ngi ndokkeel si kàrkat yi, léegi-léegi ñuy bàyyi di waxtaan ci Cheikh Tidiane ci biir abiyaat yi, léegi-léegi ñuy wax jërëjëfe Baye, di wax jërëjëfe Cheikhul Khayri. Dégg ñun lii lañ bëgg, moo tax yëguñu xiif, yëguñu mar, ala kulli xaal, ndax ñaar la, dafa am dundu ruux ak dundu yaram. Suñu xol yi dund na, suñu ruux yi dund na. Ala kulli xaal, ci jataay bu barke bi nga xam ne maa ngi fàttali jataay xidma daaw ñoo fi toogoon, moo tax ma jël kàddu wax ñaari baat yi ak suñu papa, suñu mag Mouhamadou Ibrahima, Cheikh Mouhamadou Ibrahima, mu ànd ak Habib Sall nga xam ne rafiqam la, ànd doom la, di dimbali ci xidma bi Cheikh boole leen. Lii moo waral sababu jotaay bi mooy Cheikh Ousmane santeeg ñoom couleur ci xidma Cheikh Xayri nga xam moom guddeem ak bëccëgam yëpp ci loolu la. Mu xidma muy joxe, parce que joxe chaque année. Daaw ngeen jëf ci xidma bu rëy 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 bi ñu wéetee tey ci nekk, nee na ma xidma bi doublé na ala kulli xaal. Donc ñu ne alhamdulilah ci yokkute boobu ala kulli xaal. Lii mooy liggéey borom jamono, lii mooy liggéey borom matuwaay jamono. Soo ko defee dara tey, ba déwénee dugul ma ngay def ala kulli xaal. Loolu de maa ngi sant Yàlla, man sant buntu xarit sama diggante ak moom. Man doo présenté, kenn du ma présenté Cheikh Ousmane sama kanam, kenn du présenté sama kanam ala kulli xaal. Ñoo ngi koy ndokkeel, di ndokkeel ganam yëpp ala kulli xaal, fi ñëw ak ñi dem ñëpp. Di nuyu sama xarit Cheikh Ousmane Ndiaye nga xam ne man ak moom dañoo mos a xeex ci kanamu Cheikh. Mos ngeen dégg loolu? Cheikh ñoo kii woon, dañoo ko xeex ci kanamu Cheikh. Dañoo nekk ci Medina Baye, ñuy xëccoo ëpp Cheikh, loolu xeex bi loolu la woon. Courant coupé, ñuy xëccoo ëpp Cheikh, mooy ëpp nii, muy ëpp nii, suñu wàllu di laalante, affaire xaw a jaxasoo tuuti. Cheikh di seetaan rek, Ousmane xaw ma bu wax nii mu xaw ma bu wax tuuti. Cheikh ne ma: Cheikh, kaay fi. Ma déplacé wu, mu ñëw ci ginnaaw, mu ne Oustaz Babacar Cissé ma ngi toog, yàlla na Yàlla yërëm ko. Mu ne ko: Babacar Cissé, kii Chérif sama doom.
Xamaate leen kii mooy sama njaatige, ndax loolu du ma xam loolu rek. Cheikh moom wax làmmiñam ne Cheikh Ousmane njaatigem, voilà. Xaw ma njaatige fan, xaw ma Dakar la HSS wala fan, njaatige fan, waaye naa njaatigem la moom ala kulli xaal. Man nag seetlu na ma doomam ala kulli xaal. Loolu maa ngi sant Yàlla bu baax ala kulli xaal. Macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax. Xidma la sànq yow toog ci néeg bi, mu gis affaire bi yéex a ñëw rek, mu ne mu génnee yeneen bi, moom ma damaa jiital yére xidma. Xoolal loolu rek, xale yi suñuy yéex léegi mooy suñu sama grand bi ak kaala bi ñëw xidma xidma bi, te loolu dëgg la ci moom ala kulli xaal. Muy liggéeyal si yonent yi ak Cheikh Tidiane Chérif ak waa kër Soxna Cheikh Ibrahim, ñëpp xam nañ ko ci loolu. Macha Allah, di ndokkeel Cheikh Babacar, macha Allah, sama xarit la. Li ñu Cheikh wax man ak moom ci néeg, moom du ko wax fii ci mbooloo bi. Lu ñu mën a wax rek mooy yéen a bokk lépp, loolu fa la mën a yem ala kulli xaal. Cheikh mu ngi wax ak gaayam yi wax yoo xam ne ci biir néeg ñii duñ ko wax mukk ci biti. Kii Cheikh da kaa yëg guddi comme àndoon ñoom, yéen am nañu àndoon ci jotaay bi. Gis ngeen tey du Cheikh woo loolu boobu du heure nit ñi, loolu guddi guddi la, da koy woo wéet moom ci néeg bi, yàgg nañ fa nettalu dara ci lu mu wax Cheikh foofu. Lu may nekk rek man xaritam daf maa junj nii rek jàll ala kulli xaal.
Chaque instant moo koy indi mu lekk.
Ndax loolu waxu biir la.
Chaque instant.
Ah.
Moo koy yónnee mu lekk.
Cheikh déedéet, moom fu mu ko dalal foofu kenn fa dal sax. Néeg boobu néeg Mouhamadul Xayri la. Cheikh yóbbu nii Maroc, ñu ànd foofu, moom foofu néeg Mouhamed la, foofu kenn du fa dal. Ki tudd néeg Mouhamed, néeg Mouhamed Yaxya, ñaari magam ñu bokkam léegi bàyyi rek ñoo fay dal. Foofu la Cheikh loolu teraanga du passé lu ala kulli xaal. Te Dakar teral bu muy nar ne mënoo ñu naroon ànd, waaye xaal bi joxewul loolu. Ma ne ko dama ko yoon parce que keneen loolu foog ala kulli xaal. Cheikh moom la soxla, moom la woo. Maa ngi seede.
Wax na ma ci nelaw balaa ñuy dem. Dama ko bëgg a àndal, ma ne ko Serigne Boubacar. Mu ne moom est-ce que dégg na xasaan bi, est-ce que dégg na làkk bi, est-ce que dina ñëw? Ma xam ne kon yow doo dem.
Dégg ngeen de. Waaw, man sama kër laa toog, man tamit ñu xamal ma du ma ànd ak moom ci voyage bi, ndax moom la Cheikh wóor. Li mu ko wóoloo nag ak li mu ko jox, li ci feeñ tuuti mooy li mu way ni ñu dégg ko. Jógee sa kër rek yëg.
Waaye way bi yéeme na. Waaw, Diouf.
Léegi fekkee.
Ñu fa topp ñu rek.
Alhamdulilah, jërëjëf. Cheikh Ousmane, maa ngi lay ndokkeel ci sa tukki bi. Sa gars yi, affaire yi tukki lay xew, dégg ngeen ko baax. Waaw. Lii rek, alhamdulilah. Ah, mbir tukki lay xewee mbir. Cheikh Ibrahima Seer la wax, Seer. Seer mooy dem, Seer mooy dox, xanaa junj boobu leer na. Man nag, man sama wax yëpp damay junj rek, du wax dara lu leer. Kenn du wax man weer naa mbóot moom. Te li ma yëpp mbóot la. Da ngay dégg wala déggoo rek. Mbir yëpp tukki lay xew, mu tukki jóge fii ne mu ngi seet waayam. Ndax li du junj. Xayaati rumuzun kullaha ishaara. Cheikh Ibrahima sax ne ishaara. Aleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan. Maa ngi leen dégg ngeen nëbb mbóotu Yàlla yi ci wax ak ci jëf. Di ko waxee wala di ko jëfee. Donc lu mu junj fii rek, ay waaye yu mënul génn rek mu génnee ko. Sànq mu ne man bokk naa ñu ngi njëkk gis. Ala kulli xaal, man soo ba tey loolu moom la zërmel la ala kulli xaal, waaw. Waaw, man la njëkk a waye, dégg ngeen, waaw.
Macha Allah.
Waaw, man la njëkk a waye ci néeg, ñu ne ci néeg ñuy waye ci yow xel man moom, waaw. Mu woy ma koy aaw.
Macha Allah.
Loolu nag kenn filmé ko, kenn enregistré ko, waaw. Waaw, loolu xam naa lu neex la, lu nekk loolu. Ñi ñaar ci néeg rek, kii jaar fii, kii jaar fii, ala kulli xaal. Ñoo ngi koy ndokkeel. Maa ngi ndokkeel sama bopp tamit ci fekkee jotaay bi. Maa ngi ndokkeel yi ñu fi dégg ci zakir yi, si kàrkat yi. Maa ngi ñëpp ngeen kontaan loo yéen, yal na Yàlla fay leen Yàlla. Ci làmmiñam lay waxee. Oustaz, wallahi farax naa ne wax nga wax boo xam ne ala kulli xaal maa ngi toog fii, maa ngi am mbëggeel Cheikh dégg li ngay wax, te moo koy dégg tamit.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi am yaqin ne Cheikh mu ngi nekk ak jotaay bi. Mënul wuute mukk jotaay bi. Fekk ni dañ koy wax dëgg la wala ñu yaakaar ci moom dëgg la, suñu jot bu Yàlla dëggalee, Cheikh mënul ñàkk a toog nekk si jotaay bi ak mu mën nekk ala kulli xaal. Cheikh Ousmane la fi toogee wala ci man wala ci keneen ak keneen, ala kulli xaal, waaye Cheikh moom moom ci jotaay bi ala kulli xaal. Cheikh Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Di la ziar soppe bu Cheikh Xeer yi. Soo wax nga jóg fii 2 minute rek, ishaara bu rëy nga fi wax boo xam ne moom doy na jotaay. Cheikh moo, Cheikh Ibrahima moo waxoon nangam, Cheikh rek moo ñu ne wax nangam tey, loolu wax bu rëy la. Man nag dinaa wax taalibe yi ñaari baat. Gis nga li ñuy woote fii ci Cheikh Xeer di wax di kët kët, du waxu mandité, du waxu mbëggeel kese, déedéet. Xam nga ñun màndiwuñu wala ñun suñu xel yi demul, ñun ñu ngi wér. Li daloon ñooñu Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim, lii moo ñu dal ci Cheikh Xeer. Li ñu daloon, li daloon gars yi njëkk yi rek moo ñu daloon. Ala kulli xaal, te li ñuy nëbb nag, li ñuy kat, li ñuy nëbb di ko nooyi, di ko bës, moo ëpp junni yoon ay tuuti tuuti toq toq ñu génn. Ci Ousmane bokkul dara, maa leen ko yéen taalibe yi, xanaa ci néeg ngeen def maa bi def seeglu. Alhamdulilah rabbil alamin. Man Cheikhul Xayri moom kéemtaan la, Cheikh kéemtaan la ci lu feeñ nii rek, ci axlaaqam rek, jikkoom yu rafet rek, ak mbaaxam ak tabeem ak jëflanteeg doomu aadama yi, lu muy jëflanteeg doomu Cheikh Ibrahim yi, ñoo ko seedeel xonok tubayam ak sëtam yi, lu muy jëflanteeg doomu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, su demee Fass, su ñëwee Medina, kenn mënul, kenn musu, kenn loolu nit mënu ko. Su la Yàlla ne dimbalee nag ba nga wéet ak moom ci kër wala ci néeg wala ci loolu, loolu doy na, loolu doy na waar. Ñun moom mën nañ seede ne gis nañ ko ci xaal bu nekk. Cheikh, da ngay ñëw fekk kii toog, nga dem ngay laajte ndax keneen moo toogoon ba tey. Nga demaat bu yónni la, nga ñëwaat ko moo ko tey, bu fekk keneen koo xam ne du woon waa ji toogoon. Te loolu mooy lu gën a tuuti lu ñu wax ci moom. Mu nekk koo xam ne tamit fu mu teg, fu mu toll mu ngi nëbbatu, fu mu toll mu wane mbaax, mu wane yiw, te bëggul dara dul ñu jublu Cheikh Ibrahim. Am benn yitte loo ko wax ni Cheikh Ibrahim. Cheikh lu gën a neex sax mooy nga nekk Sénégal, nga dem ba Medina Baye, nga woo ko téléphone sax mu ne jot, man maa ngi Medina. Loolu rek moo ko dàqal sax jox ko milliard hadiya. Tey ñoo ngi dem Medina, donc nañ fonk loolu ala kulli xaal. Cheikh Ousmane, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla sàmm la, yaa rabbi. Su ma ñaanee ci làmmiñ ñëpp lay ñaan, ci làmmiñ Cheikhul Xayr lay ñaan, ci làmmiñ Cheikh Ibrahim, làmmiñ Cheikh Tidiane, ak làmmiñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu may xoolee saa su nekk, su ma jotee kër, lu ma njëkk a wax Chérifum, Chérifum, wax ma lu ma neex ba sama kontaan, ñu doog waxtaan. Man moom suñu waxtaan lay tàmbalee ala kulli xaal. Man rek maa ko mën a sikkarloo, su ma léegi sikkarloo ko, sikkarloo ko ala kulli xaal. Ok, dégg wala damaa nangu dégg sa kàddu ala kulli xaal. Mu nekk koo xam ne mu ngi liggéeyal Yàlla ala kulli xaal, yal na Yàlla sàmm ko. Te ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla. Moo ñu may lii ñu am tey, moom moo ñu ko may ala kulli xaal. Cheikh bu ko bëgg la, Cheikh bu ko fonk la, Cheikh bu xam ci lu mu nekk ci moom ala kulli xaal. Néew na ni taxaw taxawaay bi Cheikh Ousmane taxawee jamono bii ci Cheikhul Xayr.
Dëgg la.
Ñun ñi nga xam ne ay doomu Cheikh Xayr yëpp, ay muqaddam Cheikh Xayr lañ représenté ko, ñoo ngi koy seedeel loolu. Soo ko waxee, wax naa ko ci làmmiñ muqaddam yëpp yu dëgg yi nag laa wax, ñi nga xam ne Cheikh rek moo ñuy teel, ñun ñëpp nangu na que ne moom jàmbaaru Cheikhul Xayr la, doomu ruuxam la, moo ngi koy liggéeyee ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ala kulli xaal, ñoo ngi koy ñaan Yàlla na dolleeku, Yàlla na génn, macha Allah, nekk international. Ba fu nekk ñu koy dégg lii nii. Du waa Parcelles ñoo ko soxla, du waa Dakar rek ñoo ko soxla, du waa Sénégal, lii àdduna bi yëpp ñoo soxla Cheikh Ousmane. Ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla, Yàlla def lu Yàlla. Yàlla ñu lay ñu ànd ak gars yi ñu dem fu nekk di tasaare xam-xam bi, di xam ne waaye ji nga xam ne ku ko xam tey mooy sauvetage ala kulli xaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.